2 la moo doon Gamou Gueye 1, fekk fii Baye Boss, le jeune frère de Gamou Gueye, Babacar Xuma Mut Jaxate. Waaye le 15 mars la waroon bëri nag, mbas mi ñëw digganteem ak Sokh, doomu Pikine bi. Pikine ak Tëngéej bu ñu dajee du yomb. Maa lay bëgg di la ziar.
Maa lay delloo ziar, di la nuyu bu baax, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Comprendre nga? Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Waaw, di ñaanal ñëpp. Waaw, di wax ñëpp ñaanal ma, incha Allahu rabbi.
Ñëpp ñaanal la, lu la ñaanal doyul. Le 15 mars ngeen waroon bëre, Yàlla suñu Borom indi mbas mi. Mbas mi jeex na, dat ba ñëw na. Le 6 juin nga jëm arène nationale, sa diggante ak Sokh, foo toll?
Waaw, sama diggante Sokh ñu ngi si. Waaw, bàyyi ñu woon dara, ñu ngi si. Waaw, di entraînement, topp suñuy entraîneur. Xam nga, àndaa samay ñi nga xamante ne nii samay nit lañ, samay xarit lañ.
Babacar Xumba.
Babacar Xumba ak Ronaldo ak Cap de Bis mi ak sama rakk jële.
Baye Boss.
Baye Boss, waaw, ak Thio gaynde gi. Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, ñu ngi si combat yi bu baax. Yàlla jaamaa pexeem, Yàlla dogalam. Combat yi la 15 la woon, la 15 mars ñu dem ba war a bëre benn suba la. Après feebar am fi. Sant Yàlla bu baax. Di ñaan feebar boobu Yàlla bu fi amati.
Amiin la ñuy wax.
Métti na torop. Waaw, di ñaanal tamit Papa Yada.
Yàlla na ko suñu Borom yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana ak ñi mu fekk foofu ñëpp. Di ko ñaanal bu baax. Dina ma manqué, dama daan jàppale. Mais dañ koy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Waaw.
Foo toll?
Waaw, ñun ñu ngi si, ñu ngi si bu baax.
Bis bi ñëw na de.
Waaw, bés bi ñëw na, waaw.
Duggoon na Tëngéej.
Waaw, dugg na Tëngéej ñaari yoon.
Duggaat fa.
Waaw, duggaat fa, waaw.
Bi mooy troisième fois.
Waaw, dëgg la, bi mooy troisième fois.
Tubaab nag dana sama 2 ans 3.
Dégguma, dégguma.
Tubaab dana sama 2 ans 3.
Dégguma français de.
Waaw, loolu dinaa la ko tekkil.
Waaw, tekkil ma ko.
Moog doomu daango daje nan.
Waaw.
Doomu daango da koo daan. Nee na li ko metti Tëngéej ci yow mii nag la koy faje nag, yow mii.
Mbajam kanam borom moo koy fajal boppam.
Waaw, Olof Njaay ko wax.
Incha Allahu rabbi. Yàlla Yàlla baax na, waaw.
Xam nga ko. Fekk naa ko gàmmi muy entraîné de, ma ne ko lii lan la, mu ne ma Gamou Gueye rek.
Waaw, dëgg la, waaw, looloo ko war. Loolu moo ko war quoi, entraînement. Waaw, ñun moom ñu ngi woon fii, demuñu fenn. Tëngéej leen am, fa lañ yem. Waaw.
Tëngéej am fu ngeen yem, mais est-ce que xam nga Sokh?
Soo ko xam naa ko, champion la, mbër la, champion la.
Foofu rek tekki tekkaaral gi Gamou Gueye nekk ci dëkk bi, kenn mënu ko gis, lëlu bi lan la?
Ah, man noonu laa mel, man noonu laa mel, billaahi noonu laa mel, man nii nii laa mel, billaahi.
Mais nangu woo wax ak kenn, ku la woo du la jot, fu la woo nga bañ, loolu lan la?
Waaw, dëgg la, xam nga man dama nekk si ay loxo. Man nga ma woo, xam nga benn instant man dinaa bëgg a wax ak yow pour nga jël ma.
Waaw.
Mais kii ma yor, bu ma ko waxee diw dama bëgg a introsé, bu ma waxee bàyyil noonu ba si kanam damay dégg ay waxam quoi. Man loolu moo tax, mais loolu maa ngi siy jéggalu journaliste yëpp, maa ngi siy jéggalu journaliste yëpp. Xam na damay bañ rek kenn mer moo tax.
Mais wax mënul ñàkk, ku lekk avance tëdd pom la Olof wax.
Waaw, dëgg la, wax tey la jot.
Kon tey la bisu wax.
Waaw, wax tey la jot.
Bisu jëf ba la siis la.
Incha Allahu rabbi, di ñaan Yàlla nañ si Yàlla may ndam.
Da ngay xeex ak moom wala da ngay bëre?
Non, làmba la rek. Ah, làmba la rek, làmba la rek, lu mu laaj rek, incha Allah.
Moom de ay jaasi la ma waxoon ne jaasi yi mooy ñëw.
Ah, Yàlla baax na, ñun ñu ngi koy xaar.
Bu indee jaasi?
Ñu ngi koy xaar.
Lu mu indi daal fekk ko fi, kon su ma la déggee.
Ñu ngi koy xaar rek, incha Allahu rabbi.
Olof Njaay nee na benn lay pàkk la, kon baal ba Sokh ñëw.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Waaye jaw ñi kii nii mu jaxate la, dafa moo waroon bëri ak jegaan, ñaan ko, ñu naan ko Baye Ndeer, ñu naan ko Ronaldo. Man xawma ñetti tur yooyu pour lan la. Maa lay bëggee.
Delloo bëgg bu wér a wér.
Si loo nekk?
Sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér.
Da ngaa bàyyi làmb?
Bàyyi na, bàyyi làmb. Man làmb may ñëw jël li ma moom dem ñibbi.
Le 28 mars yaa ak jegaan waroon ngeen a bëre, lu tax bëre woo?
Waaw, mais combat boobu nekkul loo xamante ne nii taxaw na. Waaw, leeragul woon.
Combat bi taxawul mooy lan?
Non, dafa leerul, dañ jege si benn, dañ doon préparé. Yaa may dégg, bañ na ma dimanche ngay bëre. Làmba ji corona bi ñëw. Feebar boobu nga xamante ne nii kenn bëgg ko dégg. Waaw, mu ñëw. Mais après bu jeexee am na leneen loo xamante ne tey say nit même boo ko tëggalee combat sax. Mais depuis boobu laa gëj a déggante ñoom, bi ñu ne bi ma ne dimanche laa war a bëre, si laa gëj a déggante ñoom. Ñu jekki-jekki bi ñu may woo, maa ngi ma fekk si géej na ma le 28 da ngay bëre. Man nañu bëreewu ma.
Da ngaa pare wutoon?
Non, amul ay pare. Man bu ma pare woon sax laa la wax de, dama ne bëreewu ma. Mais nit bu fekkente ne da nga jàpp laa la wax ne war ko bëreloo, da nga ko war a jox cër, respecté ko. Mais ñoom dañ ma joxul cër moo tax.
Mais joxoon na la avance.
Kala.
Avance joxoon na la.
Non, avance boobu du ma si wax.
Doo si wax?
Non, du ma si wax, ni mu demee la moo tax.
Nu mu demee?
Te ñoom tamit duñu si wax ñoom.
Jegaan dina ma da ngaa daw.
Kala.
Jegaan dina ma da ngaa daw.
Jegaan dama ko bëggoon a dimbali, kenn xamu ko. Ma bëggoon Na wax ñaati combat la am.
Kenn xamu ko, doomu Gilan Coor gi.
Jegaan dama koy dimbali rek.
Gilan Coor mooy baayam.
Jegaan dama koy dimbali. Dama koy dimbali. Man sama baay du mbër.
Moom baayam mbër la.
Moom maami mbër. Li nekk si man, ñaanu sunu borom bii la, sunu borom moo ma dimbali mu nekk si man.
Léegi bu leen fayaatee pour ngeen bëre, pare nga?
Ah, déggoo ma la, man pare naa pour mbër yëpp. Pare naa pour mbër yëpp, waaw.
Babacar Xuma ah.
Maa ngi woo sama mbokki Bawol yi.